Kawsara Fall TV, seen bi daf seen bànneex di topp seeni bëgg-bëgg. Bul fàtte abonné tàngal bës kolos bi, ndax vidéo bu nu dugal nga mën koo am. Tey sem di seetaan vidéo bi ba mu àgg ngir yokk ko doole te yokk ñu jom.
Kon dama jañ am na waajoojee nee na dañ ko saaga woon daaw, nee na dañ ko waxoon ay wax. Lat Diop lay waxal. Janvier bala Ousmane Sonko waxee la mu la wax, waxee la ko ca Géejawaay, waaye waroon nga am fu la tontu ko, du sa moroom góor xanaa, waaye tontuwuloo ko, noppi waale ko, ndax xam nga ne jàmbaari jigéen na nga fa muy Khadija Mahécor Diouf te mayu la dara. Bu ngeen doon diirantey mbagg tey defatu la nawle, duma la duma yu rëy ca Géejawaay, xajatoo fa ngay yoxi yoxi ngeen ne doo ko tontoo foofu, yaa ngi koy tontoo ci Mbàkke. Ñu wax nga ne da nga am ay kër Touba ak Mbàkke. Waa Mbàkke, waa Touba soxla wuñu alal ji nga tabaxee say kër. Amoo fulla, amoo fayda, tontu ko fa nga ñëw ba fii ñu ne jigéen ñoo lay tontu. Ñun waa mouvement jigéenu Pastef bi ma nekk ci bopp bi di Fatma Mboy, coordonnatrice bu jigéenu Pastef Touba, ñoo lay tontu. Da nga ragal Khadija Mahécor ndax effectivement du sa nawle, war na la lam la mënee nga xas fa. Tey nga ñëw Mbàkke ne fi nga koy tontoo du fii. Fii équipe ba fi nekk bu suudewu, ay jàmbaari fëkk tëdd yoo xam ne kenn du fi ñëw di xas le président Ousmane Sonko. Ginnaaw da ngaa amul fulla ak fayda, tontoo ko foofa du Mbàkke. Waaye nag ñun waa Mbàkke, waxuma la yow, ndax Ousmane Sonko defu la nawle, du la tontu. Macky Sall ma nga xam ne mooy sa bàyyi sa politique sax xam na ko Ousmane Sonko buy wax muy rab rabi, bala moo xam la muy wax ñu ne dañuy préparer seen réplique. Am nañu leen doy léegi, defe naa fii ci kanam dinañ xam lan la ñuy tontu ci seen lii leen dalati muy guute gi. Yéen nekk borom a cay fanaan. Fii ci Mbàkke nag mayetuñ kenn kuy attaquer notre leader le président Ousmane Sonko, ndax du yéen ak moom. Ñun sa mayuñu leen ko. Li leen naqari dinañ ko faj. Duma woon nañ leen aux élections locales, duma yu raw yooyu dinañ leen ko dumawaat aux élections législatives, te incha Allah le 31 juillet 2022 dinañ leen ko confirmer. Parce que avec la coalition Yewwi Askan Wi ak alliance bi di Wallu Sénégal muy PDS na ci biir, ñu war a ànd ci élection législative yii, fas yéene fee def ni benn victoire boo xam ne imposé Macky Sall. Cohabitation la woon, waaye ndax cohabitation jarati na ko? Moom bokkatul ci élection yi, parrainage ba lajj na ko, Yàlla na tooti na ko parité ba mu lajj ko, moo tax dina bokkati. Kon loolu defe naa ne luy leer la. Yàlla du nit, Yàlla rek kiy buur, te moom rek moo mat a doyloo. Kon may woote waat fi may daanelee di tàllal loxo ñëpp, suñu gan yi jóge Mbàkke, suñu gan yi jóge Pastef Dalangaabu, ñu bokk Pastef, ñuy def liggéey bu rafet ci département bi. Maa ngi tàllal ñëpp loxo. Heure bi ñu tollu rassemblement la. Ku ne investiture nag di nga ne ay frustré, ndax ku tànn dindi nga, éliminé nga. Waaye defe naa dara soppeegul, ndax suñu objectif 2024 jox réew mi le président Ousmane Sonko. Su boobaa kenn ku ne yéen a ju réy ji nga am ci réew mi, ñëpp xam nañu ko. Liggéey gi ngeen bëgg kenn ku ne liggéey ci réew mi, ànd koog le président Ousmane Sonko, njëkkee ko ci gox ba nga dëkk. Yéene jooju incha Allah bu jëlee réew mi danañ koy yaatal suñu diggante ak suñu mbokki dëkkandoo yi, defar réew mi, ndax réew mi defar la jagoo te Pastef rek a koy jagal. Kon nag foofu laay daaneel samay kàddu, di leen sant, di leen gërëm, di leen gën a ñaaxaat nañ gën a takku, gën a dëgër, gën a defar réew mi, dàq président Macky Sall ci biti, jox réew mi le président Ousmane Sonko mu defar ko, ñëpp gis ci seen bopp incha Allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Ngeen abonné ci seen YouTube bi Kawsara Fall TV, lépp luy information da ngeen ko fa am.